المرسلين سيدنا محمد النبي المصطفى الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Xam naa la waaja waxoon mooma xaw a dal. Waaw, la waaja waxoon ca baytam ba ni ndax am na fu ma mën a randam talooti. Waaw, ndax man tam danaa poser question ndax Moustapha may na ma fu ma mën a waxeeti, ndax tabarakallahu wax ji complet na. Li am solo rek mooy lii yéen a ko man, ñun li ñu man la ñuy def, mais li ngeen man ñu bàyyi koog yéen. Ndax dafa am benn bés gouverneur général Cornut-Gentille ñëw ni dafay reer si ak sama Babacar Si. Ba Saïdou Nourou ñëwee wax ko ko ba génn, mu wooma, ma ñëw, mu ni ma gouverneur général dee daf fi yónnee wax ni dafay reer seeg man jeudi. Du sama jamono nag, seen jamono la, yéen a xam li ci war. Ma ñëw defaral ko, organiser ko ba mu yegg, ma ñëw ni ko pare nañu fi ñu koy recevoir. Mu ñëw xool, gis taabal yi, plat yi ñu teg, fourchette yi, kuddi yi, yépp rafet, yépp jaar yoon. Mu xool ko ni ah, rafet na de, waaye xam ngeen ni lii man manuma ko, yéen a ko man, moo tax ma bàyyi ko gi yéen. Xool ba mu yàgg mu ne waaw, yu ndaw yi lan la? Ma ne ko ay cendrier la. Man ma luy cendrier? Ma ne ko bu ñuy tox ci la ñuy fëgg seen doomu cigarette. Mu ne ah, te il faut ñu tox fi nag. Ma ne ko waaw, tubaab bu lekkee tox. Mu ne mooy seen teraanga. Ma ne waaw. Mu ne kon baax na. Man tam lii yéen a ko moom, yéen a ko man. Masuma hésité itam di xam ni am ngeen ci wàll. Moo tax ma toog ba am benn année rek, ma xëye woo koskaas bureau bi ak assemblée générale ni leen nanu wàcc jox xale yi ñuy organiser gàmm gi parce que ñoo ko moom. Ñëpp d'accord ci ak man, ma jox la ko, xam ni am ngeen ci wàll, parce que am na loo xam ni ñun duñu ko mën a jéggi mukk, parce que li ñu nekk laajul ñu jéggi ko, mais yéen am ngeen lu ngeen ma ngeen jéggi, te mooy lii ci gàmm gi la bokk. Ndax itam ni ngeen ko waxee, ndaw yi am nañ ci wàll. Wàll gi ci ndaw yi am mooy yu demee nii. Loolu nag yéen a ko mën a organiser. Moo tax bi nga ko xalaatee ñëw waxtaan ceeg man, hésité wu ma ni la bismillah, na ngeen ko defar rek mu conformé wu ak li ñu woote. Tabarakallah, mel na noonu, bég nañ ci bu baax. Mu mel na kër gi li fi nekk dafa bari te lëmu, te dafa jot mu génn. Waaw, dafa jot mu génn. Fan yi yëpp maa ngi ciy waxtaan ak njaboot yi, di leen wax ni kër gi li fi nekk ci richesse, wàllu culture, wàllu enseignement, wàllu xew-xew, man leen jot na pour ñu génne ko. Man leen def naa ni génne ko moo gën toog di waxtaan. Ba loolu moo waral boobu ba tey maa ngi ciy collaborer ak ay mbokk ñu di ci liggéey ci li Seydi El Hadji Malick bind yëpp. Miim yi bi ñu sarxa ko ba yegg na, Fakihatu Tullaab ñu sarxa ko ba yegg na, Qantaratul Murid ñu sarxa ko ba yegg na, Ni'matu Aafil Jaani ñu sarxa ko ba yegg na, Kawkabul Munir ñu sarxa ko ba yegg na, muy miraasam boobu, Hidayatul Wildaan di tawxiidam boobu ñu sarxa ko ba yegg na. Ma ni leen ñuy ko def ndànk-ndànk, di ko def pari chapitre, di ko teg. Man leen ndax nit ñi mën a jëriñoo li nga xam ni moom la borom kër gi def.
Te bu ñu noppee noonu la ñuy toppee li Babacar Sy def ak li sa ñoom baay def, ba nit ñi mën a jëriñoo li kër gi ëmb. Kon bu ngeen jógee jaar ci yoon bi def exposition bi ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yéen ndaw yi yéen a ko moom. Te itam ku nekk ak jamonoom, te damay wax ni lu ne nit mën na ko ba mu des dund sa jamono, dund jamono keneen. Ñun mën nañu dund suñ jamono, mais mënuñoo dund seen jamono abadan. Waaw, seen jamono yéen a ko moom, tabarakallah. Mu neel ne nag kon lii itam partie la bu rëy ci gàmmu gi. Ba moo tax bi ma ko waxee ma d'accord ci, bi ma demee ci rajo bi ma expliqué ko nit ñi. Bi télévision ñëwee démb itam ma di leen jox programme bi, ni leen ni ngeen war a filmer ren gàmm gi. Ba ma tuddee jumaa ji Cheikh El Hadji Malick, tudd jumaa Cheikh El Khalifa, tudd zawiya Cheikh El Hadji Malick, la ma ca teg mooy exposition boobu xale yiy def, ngeen jël ko, ndax ci partie la ci gàmm gi. Waaw, pour wan leen rek intéressé nañu. Waaw, suñu intéressé lu woon it boo ñëwee damay bañ, te moo leen ne doo ko fi def, doo ko fi def, ndax bi nga ñëw loolu la ma wax, mi ngi tolloog noo ko bëggee, soo nee mu am mu am, boo nee du am mu am, man la mën na am, kon def leen ko. Su ko defee kon nag tabarakallahu, mu di ni ngeen ko waxee, ah, ndono li rëy na, ndono li rëy na, ndax fa mu déparé ba yegsi ci loxo ñi mu yegsi, te kat sa maam ju baax Babacar Sy dafa am benn question rek bu ko nit posé, mu tontu yo tontu bu satisfaire ñëpp. Daf ko ni rek ndax lettre ba Yàlla yónni woon Jibril mu jaare ko ci, teg ko ci loxo Rasulullah, ñu di ko donante ba ci Sayyidi Cheikh Ahmed Tijani. Cheikh Ahmed Tijani jóge fi, ñu di ko donante ba ci Cheikh El Hadji Malick Sy Baye. Bi mu fi jógee enveloppe ba rek lañ la jox wala soxla sànq ci biir. Mu ni ko gis nga biñ ma koy jox, sañ-sañ ya mu àndoon pouvoir ya, bu ca dara manqué woon lu day na karanu wëñ, ma delloo leen ko. Ni ko kon duma ko nangu. Te wax naa la bërki dem bi ñu toogee ni la gis nga li ci Tiwaawan, samratu ibadatin la tadawaa miskuha. Man la meññantum jaamu la boo xam ni parfum ba moo bonni. Ma ni la làmmiñu nit ñi tudd ko, seeni bakkan faytu ko, wala xaraja fi dalik. Waaw, ma ni ko lool rek la. Lii am meññeenti jaamu la, mag mu doon jaamu, ay mag yu doon jaamu ba seen jaamu jur meññeent mooy daje bi. Seen ndono la nag, yéen a ko mën a wat. Ndax dama ne Seydi El Hadji Malick wuti na indi, Babacar Sy wattu na la mu wuti ba kenn yàqu ko, dolli ko ba mu àgg fa mu war a àgg, mu door ko fi bàyyi dem. Te wanaa ko nit ñi bëkk dama leen ci cadre yonent bi, Cheikh El Hadji Malick dafa boole ñaari ndono, ndono sharia ak ndono xaqiqa. Man leen moo tax mu rëy, mu rëy jëf. Waaw, mu rëy jëf. Man leen dafa doon sharia ba am ci cër, door a ñëw ci xaqiqa, door ciy liggéey. Man leen moo tax neexul a dékku. Su ko defee kon nag lii di daje bu am solo, ngeen daje ko yéen ndaw ñi, yéen a ko moom, tabarakallahu. Ñu di leen ci félicité nag, parce que itam jom mooy tax jom, jomlu mooy tax a am jom. Waaw, ku jom jomluwul doo am jom. Te alfadlu lil mutafadili, dañ ni kii gën gën lu mooy gën, waaye ki jéemul gën kenn du gën kenn. Su ko defee kon ngeen di jéego ay jéego. Nous sommes entièrement d'accord, mosunoo xalaat lu dul yéen a nuy remplacer. Waaw, loolu rek la ñu mas di xalaat. Bu nu demee ba mënatu rek yéen la. Ki nga xam ne nag boo demee ba mënatoo moom, il faut nga bàyyi ko xel. Waaw, su ko defee kon nag tabarakallahu, mu di ngoon goo xam ni ni nga ko waxee la, aw ma woon jot, joxe woon naa ngant, waaye bi nga ñëwee nag yow duma la gant. Waaw, yow boo ma nee jóg rek ma jóg. Waaw, waaw, dama lay wax rek ni lu ngeen amul ci man rek ci yéen. Waaw, waaye lu ngeen bëgg a am ci man rek man ngeen ko am ci man. Ndax ba Yàlla wee Babacar Sy laa gëm, waaye ba mu ci jóge teguma sa bàyyi kanamam, teguma ca kenn, moom xam na ko. Su ko defee lu ngeen amul ci man rek Ci yéen la, waaye lu ngeen bëgg ci man, man ngeen ko am. Waaw, tabarakallah. Ba tax na nag loolu toujours ñu ngi leen koy yeesalal. Lu ngeen nu woo rek nu wuyu leen ci, lu ngeen nu woowul duñ ca dugg, parce que noonu la sama njaam rek toll. Waaw, lu ma nit dugalul rek du ma ci dugg, waaye lu ma nit dugal rek ma ni ci li ci. Waaw, su ko defee kon nag mu di bés boo xam ne ci gàmmu gi la, parti la, bés yéen a ko moom, ndaw yee ko moom. Te lii itam am na solo, am na solo, ndax itam farlu la, ijtihaad la. Am na ci yoo xam ne sax tabarakallahu ni ngeen ko indee muy ay photo, ñun fexe nañu ba am matière ba dëgg-dëgg. Waaw, karaw bu jóge ci yonent bi, karaw bu jóge ci Cheikh Ahmed Tijani, yeneen yeneen yoo xam ni sax matière ba dëgg-dëgg ñu ngi ko denc. Waaw, ñu ngi ko denc. Bu ngeen ñëwoon it ñu jox leen ko, ngeen boole ko ci exposition bi, te beneen yoon dañ leen koy jox. Waaw, ngeen di ko ci boole, mu nekk sax fee bu ngeen gis. Waaw, ngeen gis tabarakallah. Su ko defee muy loo xam ne lii, bég nañ ci, kontaan nañ ci, ndaw yee ko moom. Xëy na ëllëg ca ngoon lañu moom, bu ñëwee ñu def ko, mooy dajeeg mag ñi wax leen la Maodo daan wax. Waaw, fàttali leen, bàyyi leen ñu dem. Yéen itam yéen a moom lii tabarakallah. Dañuy ñaan ëllëg it bu nu fiy jóge bàyyi ko ci seen loxo rek ngeen continuer ko. Waaw, ndax dañuy ñaan ànd ak yéen ba ngeen ñeme, waaye bu dem jotee ñu dem bàyyi leen fi rek, yéen ngeen continuer seen liggéey. Waaw, su ko defee nag kon liñ leen di dénk rek moo di toujours ni ma la koy waxee, sago rek, sago. Waaw, sago rek. Lu ne nit mën na koo am ci raayanti. Waaw, su ko defee sago rek, sago mooy seen cër. Waaw, ndax ñi ngeen doon li ñu doxal rek, léegi laa koy wax nit ñi. Waaye leen Cheikh El Hadj Malick ci sagoom julli ne fii ñu yéene ni ku Maodo jiite woon amoo tabaski. Taalibe yëpp mer, mu woo leen ni leen bésu doxandéem du ñàkk, mooy ñëw tey ji danaa fi julli te kenn du ko weddi. Tey ñooñe ka doon wax seeni sëte yore service su kër ma leen julli na ca ndarit, ñu xëcc ko kab li xaamal ko mu taxaw, am ku ko xëcc ni ko doyoonu, mu dellu ci gannaaw ànd ca sàppe sa ñu jiital ka leen neex, mu ànd ak ñëw julli sëlmal ni danaa mësu julli Ndar te kenn du ma ni doyoon. Waaw, waaye ba mu ñoree waa Ndar ci seen bopp ñoo ñëw ci sa maam Babacar Si nu ko dañu bëgg rek nga ñaanal nu ko mu jiite ñu benn juma. Mu ñëw jiite leen juma joo xam ni dégg naa sa maam mu ni keroog moom dafa baamu tisbaar ndax amul julli. Waaw, ndax kontaan gu mu kontaan ak na julli ga demee. Waaw, su ko defee kon tabarakallah ñooñu ku jóge ci ñoom war a mën a am sago ba mën a boot ñëpp, am sago ba loo bëgg nga àgg ca te kenn du la gàllankoor. Waaw, su ko defee ndànk-ndànk rek bu ngeen ko defee mu baax tabarakallah. Ñu ngi leen di féliciter, di ñaan yal na Yàlla mottali guddi gi ba ñëpp jëriñu ci, ñi ci ndaw jëriñu ci, ndax itam ñun lii dañu ko fonk, te bu ñu gisee ndaw yi bokk ci sunu xel day dal, bu ci ndaw yi bokkul sunu xel du dal, ndax danañ xam ni du gudd. Waaw, fu nu yem rek fa lay yem, waaye bu ngeen ci bokkee rek nu xam ne bu fu nu yem it mu continuer rek. Su ko defee loolu nag yëpp ñu ngi leen ciy félicité bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mottali seen mission te sàmm leen, musal leen, te tëbb leen ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ciy wutee tëbb noonu ngeen ciy wutee tëbb, ku nekk nag façon ba mu koy wute. Ñu ngi wax baax na, baax na, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wax naa ko kon nag ñu bàyyi la.
Ngeen toog.